Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki As-Samadiyya, seen mbokkum taalibe Abdou Lahad Mbacké suñu bi moo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen balo àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla boole nu jéggal. Di fam nuyoo bi siyaar bi di ko teg ci loxol kilifa barab bi, jataay bi, Sëñ Abdou Samad, di ko ñaanal suñu borom mooy ko fan bu gudd ànd ak yow, àggale mboolem naalam ak yéenam ak bëggam ci lislaam, ci yoon wi, barkeb sëriñ bi, li mu yéene liggéey sëriñ bi lépp mu suñu borom kàttanal ko ba mu defee ko na mu ko bëgg, te ànd ko te sëñ bi nangu ko te boole nu ko. Di nuyu bokk yi fi nekk yëpp nag, bàyyiwuñ kenn, di ñaanal ñëpp, di sàkku ci ñëpp ñaan. Di fab nuyoo bi teg ci loxo sëñ Moustapha mi nga xam ne moom moo nu dalal ci bunt bi, ak sëñ Abdou Lahad Ka mi doon def waxtaan wu am solo bi nga xam ne daanaka tënk na li ñu doon wax lépp. Di nuyu sëñ Ahmadou Bass ak ñi ñu ko bokkal ñëpp nag. Waaw, xam naa ginnaaw loolu nag dafa mel ne waxtaanu sëriñ bi moom day mel ne lépp kàddu gu njëkk ga ba ci gu mujj ga lépp luñ mën a jariñoo la. Waaye dafa mel ni sëñ Abdou Lahad Ka moom daa mel ne tënk na ko. Xëy na lu ci waaye di waxaate danga ko ci wax rek, waaye daanaka li ci matoon a indi moom lu ëpp solo indi na ko. Waaye nag xëy na feeñal ci rek yéene noonu ko bokk yi waxe, waaye daanaka la ci ma doon wax lépp daal wax nañ ko. Maa ko ci wax daanaka doo xam fooy tàmbalee. Sëriñ bi nag géej la, te géej mëneesu koo dajal, waaye nag xam naa ñoom xuus nañ ci lu bari ci biir géej gi. Ba tax na nag kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, te àggale ay naalam ak yéeneem ak mébétam ci yoon wi, te ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi. Mel na kàddu yi moom kàddu yi am solo la, te ni mu ko waxee daana ko juñ ci jamono yi Cheikh Sidi Mokhtar, waaye xëy na nii mu ko leerale xëy na boobu daw ci àgg, ndax moom ni ko Yàlla binde ci nangu kilifteef. Waaye kàddu yu matale la, yu am solo la, yu des mën a jariñoo ci wet yëpp la. Tàmbalee ko ci nun ñi dëkk dëkk bi am tawfeex dëkk sëriñ bi ci dëkk bi ak ñi fiy ñëw. Mu mel ne ñi dëkk dëkk bi am nañu sas, ndax koo xam ne Yàlla defal na la tawfeex fii ci àddina ngay dëkkandoo sëriñ bi te am yaakaar ak bëgg ak xemmeem bokk ci ay dëkkandoom ëllëg, war nga am melokaan woo mel. Loolu lañu Cheikh Mamadou Mountakha junju. Kon Yàlla nañu ci Yàlla defal ak dégg ak topp ak seetlu bu baax, ndax laaj na seetlu ak seetantal. Ndax dëkk bi kat borom bi mu koy sanc dafa waxoon ne bi mu fiy ñëw ñaar rek moo ko fi indi: daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi. Bi ñëwee rek ñaar dong la fekk, windeew pël ak saawas nag. Sanc ko te Yàlla rek tax ko jàng Matlabul Fawzayni. Yaakaar naa ca njëlbeen nga rek ba muy wax rek ci pàcc bi ci njëlbeen nga rek, alhamdulillahi alkarim silminan ala istixaali bi fawadin wa sunan. Ca njëlbeen nga sakkartuhu li annahu xat saaxani li watanin bihi nafa ma xaqani, ba na xasida ga mate. Waaye lépp boo ci delloo da ngay gis ne lépp sëñ bi léppam Yàlla rek la ak yonente bi, ni ko sëñ bi waxe. Kon Yàlla rek tax mu ñëw fi, Yàlla rek la fi doon wooteel, moom la fi doon jaamu, liggéeyal fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan ko ba tàyyi mu def ko muy dëkkub xam-xam, dëkkub nangu, dëkkub lépp, wa daara ixlaasin wa sidqin wa daara sunnatin wa man min bida wa ceelu dahban maskana taalumi wa mawdial fikrati wa tafahumi. Kenn mënu koo wax lépp. Kon dëkk bu mel noonu nag borom fonk ko noonu, ñaan fa ñoo noonu, te moom waxaloon waxu ne lépp lu ngeen gis ma di ko bind di ko ñaan dama koy tegginal, waaye lu ñu may ba noppi la. Kon luñ ko defal ba noppi la. Yàlla nañ bokk nag ca ñaan ngeen di nangoo ci ñoom ci wet yëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ci ñu koy dundalal dëkk bi. Mel ne dëkk bu mel noonu nag, ki ca daj loolu def ci loolu ba agsi ci fii mu ci agsi, woote te ñëpp ñëw, kon war na ñi ñëw war na noo xam nag nu ñuy nekkee moom ci dëkk bi. Nekk nga nag weesuwut ne ci lim bëgg bàyyi lim bañ. Sëriñ bi wax ji ak junj bi ni ko Yàlla binde ci ak dal ak teggiin ak bëgg a jàngale njàngale moo xam ne dana mën a dugg boppam ñëpp ñuy jàngal, day tax buy wax boo ko miinu sax da ngay defe ne day ragal li muy wax, te fekk ne loolu lépp day bindam ak bàyyi xelam nit ñi. Waaye wax jëpp moom weesuwut rek nañ sax ci li fi sëriñ bi digle te bàyyi lim fi tere. Moom manees na ko faram fàcce ko bind ci téere bu yaatu, waaye wax jëpp moom mooy ñi dëkk dëkk bi nañ jox war ma dëkk bi, nañ fi nekk ni sëñ bëgg ko fi nekk.
Loolu rek mooy kàddu sëñ bi ci ñi fi dëkk. Ñi fiy ñëw ñu bàyyi xel ci ne kenn dong nga leen tax a jóg muy sëriñ bi. Ku ñëw ku nga ne am pas-pas bu ñëw ngir siyaare Sëriñ Tuubaa, la nga bëgg fas ko yéene ko, nga fas ko sa digg ak sëriñ bi. Soo ko defee na nga ko bëgg danga ko ni amee. Waaye leneen lu fi waaye andi di ko fi wut si wala nga di ko fi ñodd si wala nga di ko fi jañ si, te loola defoo ko sa digg sëñ bi, jiitaloo sëñ bi, jiitaloo ci sëñ bi, doxale doxal dox def lépp sa digg sëñ bi, lu man doon noonu mu ko waxee, daanaka la nga ci bëgg doo ko ci am. Kon ñi fiy dikk it ñu xam ne sëñ bi rekk tax ñëpp na fi, sëñ bi rekk tax ñu fiy ñëw, ñu fab sëñ bi teg ko ci seen kanam te xam ne luñ ci fas yéene ko bëgg ko ci sëñ bi rek danañ ko am. Waaye keneen koo xam ne leneen andi na la fi lu bokkut ak loolu, la ngay loolu sëñ bi wax la ngay bëgg la nga mën nga ko bañ am, te fekk la la ko ñàkk may yaa ko teg sa bopp, ndax yaa tàmbaliwut fa nga war a tàmbalee, yem fa nga war a yem, ndax ku tàmbalee sëñ bi yem ci sëñ bi la nga bëgg moo tey ëllëg lépp mën nga ko jaam. Waxtaan la woo xam ne ëmb na ay njariñ yu bari yu yaatu yees mën a jariñoo, ndax dëkk bu mel ne Touba ci histoire moom daanaka mënees naa wax ne mëneesu koo gis, ndax dëkk boo xam ne biñ ko sañcee léegi ci ay téeméer at ak nangam rek lay toll, mu mel nii mu mel. Loolu yaakaar naa histoire moom li fi ko indi bariwut, te loolu melo wi di melo saahir ak woo baatin lépp, doonte melo baatin bi sax moom duñ ci mën a sori, ndax loolu moom borom ak ko xam ak ñam ko xamal. Waaye melo saahir bi képp doy na sëkk ci ne lépp loo xamante ne melo saahir bi tegtal na ne fi mu àgg ci dëkk yi ko jiitu mag ko ci histoire mësi su ko gis benn dëkk bu mel nii. Loolu nag liggéeyu borom bu ko Yàlla suñu borom nangul la, Yàlla suñu borom moo ko nag moo nangul sëñ bi léppam, barkeelal ko léppam. Loolu mooy sababu dëkk bi àgg fii mu àgg, mooy sababu dëkk bi mel nii mu mel. Kon nag dëkk bu mel noonu ku am tawfeex yi dëkk ca war nga koo xam, war nga xam li la Yàlla defal. Képp koo xamante ni yaa ngi jug di fi jëm si, war ngaa xam fi nga jëm si, war nga xam ki ngoy fekk si, ndax moom ci jëmmi boppam ju sell ja nekk fi. Loolu sax dañuy wax ëpp na bu doon ëpp, waaye njabootam gu baax gi ne fi, loolu dañ naan ba tey ëpp na bu doon ëpp. Waaye gaa yu baax yu sell yum defar na fi, yoo xam ne daanaka ñu bari sax xamee su leen ci saa ci seeni tur, te ñuy nit Yàlla yoo xam ne ku ci dajugu doon sëñ bi doon borom jamono, ku ci dajugu doon sëñ bi te ñooñee fi ne borom jamono ngay doon. Sëñ bi nag moom ku xas dajeeg moom jamono jum nekk kenn dootu ko yilif ku dul moom. Waaye bari na ñoo xam ne buñ dajugutoon sëñ bi ñu ne woon ci ginnaawam ne ci biir ne ci armeel yii ñoo xam ne buñ dajugutoon sëñ bi ñooy doon borom jamono, ñooñu rek doyoon nañ sëkk. Ci fuñ nekk ñu warmaal foofu, fuñ nekk ñu bàyyi xel foofu, fuñ nekk kuy wut sàkku àddina àllaaxira wuti foofa. Kon dëkk la boo xam ne daal njariñul àddina ngi fi, njariñu àllaaxira ngi fi. Sëñ bi yéen nu am ko, yéen nu am ko nag moo tax mu waxee ñun ñi jàngal nu njàngale mu leer mi, tegtal nu tegtal bu leer bi. Kon nag rek noonu tam buñ sàggan nan jéem a xool nun cay mën a jariñoo ci waxi sëriñ bi, bañ ko dégg ni suñuy nopp rek mu jàll. Dañ ko war a bàyyee ci suñuy xel, fas ko ci suñuy xol, di ko jëf ci suñuy cër. Ndax loolu mooy tax mu amal nu njariñ tey, mooy tax mu amal nu njariñ ëllëg. Xam naa wax ji moom daanaka du mën a ndax li ma ko waxee rek, li ma doon wax moom suñu Abdou Lahad wax na ko, te xam naa gaa yi ci topp it ñoo ma koy gën a jekku. Kon xam naa dañ ci doon feeñal yéene rek, waaye jàpp nañ ne kon da am solo ci noonu daal mooy am pas-pas ak yëg-yëg ci ne sëñ bi moom wàccoon ak ñun, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Cheikh Mouhamadoul Mountakha wàccoon ak ñun, tegtal nañu sëñ bi, te moom mi ñu ko tegtal daa caa jaar. Moom jógee ba tey foofu la mos a teg tànkam, te xeeñtu sëñ bi rek, xeeñtu bëggu sëñ bi, bëggul lu dul sëñ bi, wutul lu dul sëñ bi, lamb lu dul sëñ bi. Waaye nag Yàlla defal ko tawfeex, ndax sëriñ bi mas naa wax ne Yàlla yonente bi de xaasal nañ ma ci seen bopp, waaye fekk nañ ma itte. Waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha damay wax ne xam naa ne sëñ bi xaasal na ko, waaye fekk na ko itte. Itte moom am na ko lool ju kawe joo xam ne mën na ko yóbbu fu ne, mën na ko may lu ne ci sëriñ bi.
Kon Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem te defal nu ci ndimbal ak tawfeex, yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Bis bu tedd bu mag bi ñuy séentu, nga xam ne moo waraloon soññe bi, ñu àgg ci jàmm, lam ci santaane woon neenu képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu dikkatee na mooy sant Yàlla, sant la Yàlla, Yàlla nañ ko ci sant la Yàlla, cant guñ nangu, sante ko Yàlla moom sëñ bi nun suñ bopp itam, ñun Yàlla boole moom mu sant sunu cant, sant sëriñ bi itam. Xeeti cant yooyu yëpp nag delluwaat ci Yàlla sunu borom, delluwaat ci sëriñ bi nga xam ne lu nu am moom, Yàlla na nu ko nangul. Bépp taalibe ak bépp jullit bu ko bëgg defe noonu, dundale ko noonu, Yàlla na la ko sunu borom maye noonu, te luñ ci def nu nangul la ko. Di delluwaat di siyaare sëriñ bi Samat ak njaboot sëriñ bi gi fi nekk yëpp, ak suñu bokki taalibe yëpp. Xam naa di tënkandi foofu kàddu yi rek, su fekkee dem nañ ba xëy na mu jaar dellusiwaat ci lu ko mat nu def ko, waaye dañ xam naa daal wax ci moom day mel ne yi fi jiitu yóbbaale na sunuy wax. Ñu ngi sant tey gërëm tey ñaan, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.